Chaque année lu ëpp 8 millions personnes dina ñàkk seen bakkan ndax li nga xamante ni moo di tux. Ñëpp d'accord nañ ci ni baaxul, baaxul ci wér-gu-yaramu doomu aadama, mais lan moo tax duñ ko arrêté defar ci àdduna bi? Même ci kees gi sax dañ ciy def ay photo yoo xamante ni dafay wane ni lii di tuxkat baaxul ci ki nga xamante ni moo koy jëfandikoo. Te organisation bi di l'OMS xam na ne ni siècle bi ñu nekk, maanaam 21e siècle bi ñu nekk, balaa moo jeex lii di tux dina rey lu ëpp 1 milliard personnes ci àdduna bi. Donc lan moo tax mënuñoo arrêté defar li nga xamante ni moo di cigarette ci àdduna bi? Ci vidéo bi duñu waxtaane conséquence wala loraange yi nga xamante ni moo nekk ci tux, ndax forcément yàgg ngeen a dégg ñu naan leen tux baaxul, mais dañuy waxtaane comme tux baaxul, ñëpp d'accord nañ ci, lan moo tax ba tey mënuñ koo tere ci àdduna bi, ñu bàyyi ko defar? Mais aussi comme lii di tux dafay joxe ay feebar yu bari, lan moo tax souvent ñuy gis koo xamante ni tuxkat bu mag la, alors que moom dafay dund lu yàgg, maanaam dafay nekk koo xamante ni da ngay jàpp ni sax ki yow moo la gën a wér? Waaye tamit lan la ñuy defaree li nga xamante ni moo di cigarette ba tax boo ko xësee ba tàmm dootoo ko mën a bàyyi ci àdduna? Seetaan leen vidéo ba mu jeex, parce que dinañ waxtaane ay vérité yoo xamante ni mi ngi ci tux te mosoo leen ko xam. Parce que bul jàpp ni rek comme yoroo cigarette di tux rek jàpp nga ni mucc nga ci tux, mais képp koo xamante ni yaa ngi ci àdduna bi tey, lii di tux mën na laa lor saa nga yor lii di cigarette di tux. Balaa may commencer vidéo bi, maa ngi sàkku ci ngeen abonné wu chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jariñ. Avant tout, fan la li nga xamante ni moo di tux jóge? Ci histoire nag, doomu aadama yi xamuñu exactement fan la tux commencé, mais ci histoire moderne mën nañ ni ki njëkk a découvrir li nga xamante ni moo di tux wala tabac, maanaam comme tey tux bi nga xam ne moom lañu xam, mooy le voyageur Christophe Colomb. Bi mu demee ci île yi nga xamante ni ñoo nekk fee ci Bahama, ci la gis nit ñi nga xamante ni ñoo fa dëkk di tux benn façon ñax. Ci noonu ñenn ci ñim àndal commencé di toppandoo ñooñu noonu ci li nga xamante ne moom lañuy def, commencé jël façon garab boobu noonu wala façon ñax boobu noonu di ko tux. Ci noonu am ñenn ci ñoom commencé dem ba nag tàmm loolu nga xamante ni moo di tux. Bokkoon na ci ñoom benn waaye bu ñuy wax Rodrigo di Jerez. Rodrigo di Jerez moom noonu, bi mu ñibbee ci réew mi nga xamante ni moo di Espagne, dafa yeggale tux li nga xamante ni mooy façon garab boobu noonu. Affaire bi nag daal di jaaxal nit ñi, ndax comportement bi nga xamante ni moo di tux ñoom xamuñ ko woon jamono boobu noonu. Finalement ñu daal koy mujj arrêté, daal koy tëj ci kaso, parce que dañoo jàppoon ni li muy def affaire seytaane la, wala dafa indi benn comportement boo xamante ni nit ñi miinuñu ko woon, wala dafay def li nga xamante ni moo di njabar. Ci foofu nag nit ñi commencé di ko toppandoo ci loolu, malgré que xamuñ fu mu jóge, xamuñ lan mooy tux. Affaire bi commencé tasaaroo ndànk-ndànk, mais taxul woon tasaaroo tey ni mu tasaaroo ba ñu bari ci àdduna bi di tux. Mais ci commencement au 20e siècle bi, mais aussi avec l'avènement de la révolution industrielle, nit ñi commencé nag di produire lu bari ci li nga xamante ni moo di tabac, maanaam façon tux bi nga xamante ni mën nañu tey moo gën tasaaroo ci àdduna bi. Entreprise yi nga xamante ni ñoo defar cigarette bi commencé di def ay publicité yu yaatu, nga xam ni même acteurs yi nga gis ci film yi sax dañuy tux, même bu nekk seen vie dëgg-dëgg duñu tux. Mais aussi célébrité yi nga xamante ni ñoo la nit ñi gënoon a bëgg aussi dañ leen di gis ci ay photo ñu yor tux di tux. Te loolu yëpp façon marketing la boo xamante ni entreprise yooyu noonu ñoo ko doon def ngir mën a tàmmal nit ñi li nga xamante ni moo di tux, wane leen ni nekk la loo xamante ni lu normal la. Nga xam ni même da ngay seetaan film boo xamante ni da ngay gis koo xam ni docteur la, moo la waroon tere lii di tux, da nga koy gis muy tux. Ñu dem ba benn instant lii di tux dafa nekk loo xamante ni affaire de guerrier la, affaire góor la, maanaam yow boo tuxul rek nekkoo góor carrément. Même fii Sénégal sax demoon na yow benn instant nit ki bu tuxul rek nekkul guerrier, maanaam pour nga nekk kàkk dëgg wala pour nga nekk góor yàlla dëgg, faaw ngay def li nga xamante ni moo di tux, di tux foo toll pour ñu xam ne yow mi kat guerrier dëgg nga. Donc noonu lañ def ba affaire bi commencé tasaaroo nag, ñu dem ba lii di tux nekk affaire bu normal boo xamante ni pour nga nekk nit dëgg, maanaam pour nga bokk ci société bi dëgg, comme ni ñu koy waxee, nekk nante dëgg, même Europe ak fépp faaw nga commencé di tux. Ñu dem ba tey lu ëpp 1 milliard personnes ci àdduna bi di tux, maanaam 22% ci population mondiale bi. Ci gàttal, 100 personnes yoo jël ci àdduna bi, 22 personnes yëpp dañuy tux. Léegi ñu wax ci yan matière lañ defaree li nga xamante ni moo di cigarette ba soo ko xasee ba tàmm dootoo ko mën a bàyyi, wala sax ngay sentir ni lii di cigarette kat dafa baax parce que daf lay sawarloo, daf lay génn ci yenn affaires yi. Bu njëkk presque ñi nga xam ne dañoo am xaalis, maanaam les riches kese ñoo daan tux, parce que li nga xam ne moo di cigarette, pour ñu daan ko defar dafa daan soxla ay affaires yu bari, maanaam dafa daan soxla matière yu bari. Moo tax souvent ñi amoon xaalis kese ñoo daan def li nga xam te ne moo di tux. Mais tey avec le développement industriel ci lañ dem ba benn instant defar li nga xam te ne moo di cigarette dootul nekk loo xam te ne lu jafe la, maanaam nekkul loo xam te ni dafay soxla lu bari wala dafay soxla yenn moyens yi ngir ñu mën koo defar. Dem ba léegi ñëpp ci am accès, maanaam mën ngaa yor xaalis bu tuuti mën a jënd li nga xam te ne moo di cigarette. Lépp ci matière yi ñu ko defaree nag ay matières chimiques la, lu ci mel ni tar, nicotine, arsenic, cadmium ak aluminium. Parfois sax matière yi ñu ko defaree mën naa dem ba ëpp 100 matières ci yenn façon marque yi. Te matière bu nekk am na benn mission spécifique boo xam te ni moom lay def ci ki nga xam te ni moo ko utilisé. Par exemple, bu ñu jëlee matière bi nga xam te ni moo di tar, moo tax booy tux nga gis saxaar soos noonu di génn, saxaar su bari soos noonu, matière bii di tar moo ko yore. Nicotine moom mën nañu moo ci gën a danger, parce que mooy tax yow boo xësee ba tàmm ko dootoo ko mën a bàyyi. Mën nañu li nga xam te ni mooy nicotine ci bépp lu mu mënti am, moo xam ñam la wala lu mu mënti doon, boo xësee ba tàmm loolu yow pour nga bàyyi ko dafay jafe trop. Arsenic aussi matière la boo xamante ni li ko gënoon a tax a jug carrément sax mooy rey ay bàyyi ak yu demee noonu, parce que dafa fort foraay boo xamante ni dafay dimbali ki nga xamante ni mu utilise cigarette bi ngir muy gën a yëg sawarte, jàpp ni lii di cigarette bi mi ngi koy jariñ. Te matière yooyu noonu ñoom ñëpp boo leen boolee mooy tax ki nga xamante ni dafay tux day jàpp ni daf koy jariñ, parce que daf koy sawarloo, en même temps daf koy téye fexe ba du bàyyi li nga xamante ni moo di tux. Donc ci gàttal loolu mooy matière yi ëpp solo ci ni ñuy defaree li nga xamante ni moo di cigarette ba nit ki di ko tàmm dootu ko mën a bàyyi ci àdduna. Léegi nag ñu wax ci comme li nga xamante ni moo di cigarette baaxul, ñëpp d'accord nañ ni baaxul ci wér-gu-yaram, lan moo tax tey teguñu ay loi yoo xamante ni dafay tere defar li nga xamante ni moo di cigarette malgré que mi ngi rey ay nit chaque année? Foofu la ñu war a xam mooy l'industrie du tabac, maanaam wàllum defar ak jaay ak li nga xamante ni moo di tux, dafa nekk loo xamante ni dafa rentable, maanaam chiffre D'affaires yu bari lay def ci àdduna bi chaque année. Entreprise yi nga xam te ni ñooy yëngatu ci wàllum defarum cigarette, presque dañuy def ay chiffre d'affaires yoo xam te ni dafay jege entreprise yi nga xam te ni dañuy yëngatu ci wàllum pétrole. Te ci wàllum politique mondiale, lépp loo xam te ni dafa nekk business, maanaam lépp loo xam te ni dafay def chiffre d'affaires yu bari, di indi xaalis bu bari, loolu kenn du ko laal. Par exemple, commerce li nga xam te ni moo di wàllum tux, maanaam defar cigarette ak yu demee noonu, dafay représenté ci jaayum àdduna bi lu toll ci 4%, maanaam 4% ci jaay ak jënd bi nga xam te ni mooy xew ci àdduna bi, lépp ci wàllum cigarette la jëm. Te loolu, taxe yi nga xam te ni moom lañ ciy fay, àdduna bi ñëpp ciy jariñu, maanaam gouvernement yi nga xam ñoo ne ci àdduna bi ñëpp ñoo ci jariñu. Même Sénégal sax dafay am ay taxes yoo xam te ni daf koy am ci loolu. Te bu weesoo loolu yëpp, am na ay lobby yu mag yoo xam te ni ñoo nekk ci wàllum li nga xam te ni mooy l'industrie du tabac, maanaam wàllum defarum tux ak yu demee noonu, ñoo nekk ci ginnaaw. Par exemple, boo demee tey ci réew yi gën a am doole ci àdduna bi, ci seen parlement yi ak yu demee noonu, fi nga xam te ni fa lañ jëlee loi yi ak yu demee noonu, dañ fay gis ay nit ñoo xam te ni li ñuy représenté mooy lobby yooyu noonu, fexe ba du am benn loi boo xam te ni dafay tere li nga xam te ni moo di wàllum jaayum cigarette. Te par exemple, pour nga xam ni àdduna bi ñëpp xam nañ ni tux baaxul, même kuy tux ak ki koy jaay yëpp xam nañ ni lii baaxul seen wér-gu-yaram, daf leen di rey, mais mënuñu ko bàyyi, mais bëgg nañ ko bàyyi. Li lay wan loolu mooy tey boo demee ci réew yu mag yi nga xam ñoo ne ci àdduna bi, da ngay gis ni dem nañ ba benn instant kat xam nañ ni li nga xam te ne moo di tux nekkul ni dafa engagé léegi ki nga xam te ni kese moo yor cigarette bi tux, mais dafa am lu ñuy wax la fumée secondaire, maanaam nit ki signifiewul ni moom tuxul rek, yoru cigarette di tux rek, que loolu mënu koo indi benn jafe-jafe. Mais tey le fait que ngay toog foo xam te ni dafa am ku fay tux, saxaar soos di la dugg, wala sax yow maanaam ngay toog foo xam te ni dafa am ku fay faral di fa toog di fa tux, loolu rek mën na laa indil ay jafe-jafe. Moo tax dem ba benn instant tere ñi nga xam te ni dañuy tux, ñuy tux ci place publique yi wala mool yi, maanaam supermarché yi ak avion yi ak yu demee noonu. Dem ba yegg ci sax créer ay produits yoo xam te ni anti tabac la, maanaam produit yoo xam te ni boo ko dee utiliser daf lay faj ci li nga xam te ni moo di accro bi nga accro ci tàmm li di tux. Mais li yéeme foofu mooy même defar bi ñu defar produit yooyu donc business la, maanaam dañoo dikkaar pour def ci ay chiffre d'affaires yu bari, ndax produit anti tabac yooyu noonu, maanaam yi nga xam te ni mooy faj doomu aadama ci tàmm tux, moo gën a seer li nga xam te ni moo di tux fuuf. Mais li gën a téye mooy produit yooyu noonu, même entreprise yi nga xam te ni ñooy defar tux, ñoom ñoo koy defar. Dëgg la, xëy na ñoom ñoo koy gën a xam, parce que comme ñoom ñoo jaay lu bon li, ñoo war a gën a mën a jaay loo xam te ni moo koy faj. Par exemple, bu ñu jëlee entreprise bi nga xam te ni moo di Juul, nga xam ne moom li ko tax a jug dëgg mooy defar ay produits yoo xam te ni dafay faj li nga xam te ni moo di ko tàmm tux. Entreprise boobu noonu, 35% ci ay action, même entreprise bi nga xam te ni moom Marlboro moo ko moom. Benn ci produit yooyu nga xam te ni mooy anti tabac, maanaam produit yi faj ñi nga xam te ni dañoo tàmm tux, muy IQOS, entreprise bi ko moom mooy entreprise bi dàq defar tey cigarette ci li nga xam te ni moo di àdduna bi. Chiffre d'affaires yi muy def ci li nga xam te ni moo di wàllum tux, amul benn entreprise bu koy def, te mooy Philip Morris. Donc yaa ngi gis kon lobby yooyu bon giñ bon ak doole ji nga xam te ni moom lañ am. Même pour wàllum faju sax, ñoom dañ ciy business. Affaire bi mi ngi mel ni man jaaykatu bitig laa, nga ñëw ma jaay la benn affaire, nga xam ni yow lii kat baaxul ci yow, man tamit ma xam ne lii baaxul ci yow, ma ne lii kaay ma jaay la beneen produit boo xam te ni moo lay faj, mais bul bàyyi li nga daan jënd bu njëkk, dama ko yeggal di ko defar, nga koy jënd di ko utiliser. Mais ci kaw loolu tamit man ma defar beneen produit boo xam ne dama la koy jaay mu gën a seer, nga koy jënd ngir nga mën a faju. C'est la même chose. Pour nga gën a comprendre doole ji nga xam te ne moom la lobby yooyu am tey, en 2007, l'OMS, muy Organisation mondiale de la santé, dafa tegoon benn programme boo xam te ni daf ko tuddee woon Empower. Programme boobu noonu, li ko taxoon a jug mooy fexe ba faj nit ñi, conscientiser leen ci li nga xam te ni wàllum tux, xamal leen ni kat li di tux baaxul, dafay rey doomu aadama yi. Programme boobu noonu, ba fi may waxee yow 2025, amul benn résultat boo xam te ni mën nañu def na ko mu nekk loo xam te ni mën nañu amal na njëriñ ñi nga xam mooy tuxkat yi. Te pourtant programme bu riche la woon boo xam te ni buñ ko appliqué woon comme ni ko l'OMS tegoon, mën nañu tux wàññiku na bu baax a baax ci àdduna bi, donte ni nag malgré lépp wàññiku na ci yenn côté. Donc tey ci àdduna bi ñëpp xam nañu tux baaxul, moo xam kii tux la ak ki koy jaay. Mais li tax carrément ba tey mënuñoo teg ay loi pour tere ko mooy depuis ñu commencé ko defar ba léegi, chiffre d'affaires yi muy def amul menn njaay mën nañ ni bu weesu li nga xam te ni moo di pétrole boo xam daf koy def. Te dafa bari tey ay lobby yoo xam te ni seen intérêt da cay nekk, donc seen bakkan lañ ciy teg ngir ñu bañ ko arrêté. Léegi nag souvent question bi ñu bari di laaj mooy comme li nga xam te ni moo di tux, ñëpp d'accord nañ ci ni baaxul ci wér-gu-yaram, dafay rey ki nga xam te ni moo ko utilisé, mais da ngay gaaw a ñàkk li nga xam moo di sa bakkan. Lan moo tax souvent ñu gis ay tuxkat yoo xamante ni maara day taali mokk rek la ñuy def, mais ñoo la gën a wér presque ci li ngay gis yow? Dañuy dund ba màgget tëwa dee, non tax tëwa dee non, mais dañuy dund lu yàgg seen dund. En tout cas dañuy gudd fan seen àdduna, mel ni tux mi daf leen di yokk li nga xam te ne moo di ay fan. Loolu nan la demee? Selon l'OMS, 50% ñi nga xam te ne dañuy tux am 40 ans jàpp 50 ans, chaque année dañuy jekki-jekki rek faatu, faatu boo xam te ni kenn du xamal moo ko waral. Maanaam xaaju ñuy tux dañuy jekki-jekki dee ay dee yu bett yoo xamante ni li leen koy teg kenn foogee ko woon. Mais contrairement li ñëpp jàppoon ni feebar boobu commencé quand jeexe ser du poumon moo tax ñi nga xam te ni dañuy tux di ñàkk seen bakkan, loolu demeewul noonu. Parce que bizarrement 90% ñi nga xam te ni dañuy tux, feebar boobu noonu commencé quand jeexe ser du poumon nekkul ni moo leen di rey. Entre parenthèses, li tax bëgguma tudd feebar yooyu mooy YouTube daf koy bañ ca mën na ci supprimer vidéo bi. Mais feebar yi ëpp lu muy rey ñi nga xam te ñooy tuxkat yi mooy ay problème mu xol ak feebar yoo xam te ni feebar yu bizarre la yoo xam te ni même médecine sax xamagul exactement feebar bi mooy lan ak fan la jóge. Donc même si que tuxkat yi duñ gudd fan, mais nekkul ni képp kuy tux rek non seulement dafa war a gaaw a faatu ci àdduna, ndax nit ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam te ni seen système immunitaire dafa am doole ba même feebar bi lu mu rëy rëy mën nañ ko dundaale lu yàgg. Mais pour tontu question boobu noonu, médecine dafay wax ni li tax souvent nga gis koo xam te ni dafay tux ca tux bi du ko indi benn jafe-jafe ba.
Ba ni muy faatoo mooy nekkul ñi teelu koo tàmm, maanaam dem na ba nekk magum jëmm commencé tux, balaa affaire bi affecté ci moom rek mu màgget. Mais contrairement ki nga xamante ne daf koo teel a tàmm, maanaam 7 ans, 8 ans wala 10 ans mu commencé tux, kooku à 99% balaa moo màgget mën naa am ay feebar yu métti wala sax mu teel a ñàkk bakkanam. Parce que selon l'OMS, 8 millions de personnes yi nga xamante ne tey dañuy faatu chaque année ci àdduna bi ndax li nga xamante ne moo di tux, 1,5% yëpp ay xale yu ndaw la ñu doon yoo xam ne dañuy teel a faatu. Ci loolu li koy waral mooy dañoo teel a accroché li nga xamante ne nii moo di wàllum tux. Donc bu ñu am 25 ans jàpp 30 ans ci la ñuy ñàkk seen bakkan subitement. Li ma gën a jaaxal ci affaire bi nag mooy bu njëkk nit ñi daan nañ jéem a teg ay loi ngir tere defarum li nga xamante ne moo di wàllum cigarette ak yu demee noonu, mais ñi njëkk a jug ngir contre loolu mooy ñi nga xamante ne dañuy tux. Donc lépp effet nicotine bi la. Nicotine dafa nekk benn matière boo xamante ne nii boo xasee ba tàmm ko, day mel si seytaan yi, dootoo ko mën a bàyyi. Nekkul tuxkat bi kese, mais même ñun ñi sax am na ay produits yoo xamante ne nii dañ koo tàmm, te li ko waral mooy dafa am produit boobu di nicotine. Donc tout simplement ñi njëkk a pare ngir tey ñu bañ fee jëlee li nga xamante ne moo di tux mooy tuxkat seen jëm bopp, parce que ñoom ko fi jëlee ak seen bakkan la ñu yemale, malgré que day yóbbu seen ay bakkan. Donc xalaa kulli xaal, tux moom baaxul ci suñu religion, mais aussi bu ñu xoolee ci science baaxul, baaxul aussi ci médecine, baaxul tamit ci logique doomu aadama. Donc vidéo bi tey loolu di sàkku ci ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jot. Fi amaanillah.